Asalaamaaleykum, man la Daouda Diouf, président Ànd Taxawu Sandaga ATS. Tey nag nu amoon jotaay bu am solo boo xam ne ñun ñoo ko soxla woon pour ànd ko ak suñu mbokk journaliste yi. Daje bi sabab mooy site bi ñu nekk tey, ñu koy wax site de recasement wu cantine Sandaga ak Sandaga bâtiment. Ñu nekk tey jii le 24, ñu mën ko wax tey le 25, muy suba, nga xam ne depuis 7 ans ci le 2013, di 2013 ci la Sandaga amoon ay jafe-jafe. Ñu amoon habitude chaque année, saa bu date bi ñëwee rek ñu di ko fàttaliku, mais di ci waxaale tamit jafe-jafe yi nga xam ne tamit moom la commerçant yi di dund. Mais ren dafa am lu spécial lu ci am, mooy ku ne xam na ne bi marché Sandaga ba lakkee, waa bâtiment lañ njëkkoon indi fii, recaser leen fii ñu nekk fi ci condition yu métti, ñoom ñu di ko dund, borom cantine yi topp ci. Te yàpp naa ne ñoo ngi dugg ci sunu troisième mois, parce que ci Tabaski bi lañ ñu fi jële woon. Mu am ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne ñun dañ ko fi fekk, mais tamit dañ ko fi njortoon, ndax soo leen fàttale ko visite bi ministre de l'urbanisme mujjee def fii ci gannaaw bi ñu fi indee cantine yi, amoon na mébétu ñun ñu fekke woon visite bi mu fi doon def. Mais comme habitude, li ñu tàmm di def rek mooy dañuy liggéey seen liggéey ñoom ba taxawal seen ay xalaat. Buñ demee ba le jour si am lu ñu bëgg nga defal leen ko, te loolu ñun jàpp naa ne li gën a indi sax suñuy jafe-jafe ci suñu diggante ñoom, yooyu yëpp ci la bokk. Mu bëggoon ñu ànd ak ñoom def si visite sur site bi, te boobu ñoom ñoo amoon mébétu jëlee fi cantine yi, mais dolli ci jëlee fi tamit cantine yi féete woon côté Émile Badiane gauche, te ñun bokkul woon ci li nga xam ne moom la ñu waxtaane woon, mais bokkutoon tamit ci mébétu projet bi. Moo tax bi ñu bëggee ñu ñëw ànd ak ñoom pour visiter site bi, pour def déclaration, ñu bañoon ko, ndax dañ ñu ko yéex a wax, te waxit bi ñu ko wax dañ ne dañ leen di invité. Ñu jàpp ne nit ki li nga moomal sa bopp, benn, kenn waru la fa jiitu, mooy kenn waru fa def dara te waxtaanul ak yow, mais kenn warul tamit di la ca invité, ndax loo bokk la, loo moom la. Ñun noo waroon di invité, noo leen waroon a dalal comme ni mu amee habitude di ko def, ndax sunu xalif général bi nga xam ne moom la ñuy yaakaar, muy sunu lépp sax, di sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokk leeram, bi mu fi yebal ndawam, ci sunu kàddu la jaare, ci ñun la jaare. Avant muy ñëw, li nu mën ci teraanga ak li nga xam ne moom mooy tax seeni condition baax, nu defaloon leen. Te jàpp naa loolu mooy doxinu kilifa. Mbooloo soo ko fekkee, ku ne xam na ne état soo bëggee mbooloo dafa am foo jaar pour mbooloo mi mën a am. Ñun bi ñu bëggee mbooloo, dañ ne amu leen droit wax ak ñun, ndax amu leen lii, amu leen lee, amu leen kayit. Ñu xam ne kat am récépissé, am kayit bu am récépissé bu mën a valable, ku ma nekk ne mbooloo mi am na fu mu tënku, am na lu mu bëgg, moo tax ñu mën ko am, dañ ko wuuti, ndax état noonu lay doxee. Kon jàpp naa tey ATS Ànd Taxawu Sandaga bi, kàddoom mooy kàddu UNACOIS, mooy kàddu ACIS, mooy kàddu bépp kuréel buy dégg tey ci àdduna, ndax récépissé moom récépissé la rek la, lépp ci état la jaare ba mu mën a nekk. Donc ñun li ñu wax rek génnul commerce, parce que loolu lañ gëm, moom lañ xam, mais génnul tamit suñu projet bi nga xam ne moom mooy projet Sandaga, ndax ñun suñu ëllëgu njaboot moom la ñuy défendre, mais ëllëgu Sénégal tamit, ndax Sandaga ku nekk xam na li muy représenté ci àdduna bi. Turu Sandaga foo dem am na sax ñoo xam ne dañ koy tuddee ay mbir pour di ci ut xaalis. Lu màggee noonu nag, jàpp naa su fa jafe-jafe amee, nga dem ci sa njiitu réew ba mu jëlee dogal boole la ak ay ndawam, ndaw yooyu war nañu taxawaay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne dana tax ëllëg ñu mën ko nommer président de la République, mais tamit mu mën na tax ëllëg secteur boo dem pour bëgg leen a defar ñu sawar a ñëw te duñ ca tiit dara. Mais fii ne ñun tiit nañ trop, Te tiit nañu trop ci ëllëgu commerce.
Lu leen tax a tiit ci ëllëgu commerce?
Loo xam lu tax nu tiit? Président de la République, ni mu toll ak ni dayoom toll, soo toogee ak moom, wax ak moom ba mu jox, jël ay ndawam jox la. Wax dëgg Yàlla, ndaw li mu nu jëkkoon jox muy Aliou Sarr, noo ngi koy nuyu au passage. Ah, liggéey nag ñun ak mu liggéey bu mucc ayib ba ñu jëloon projet ba teg ko à côté, ne projet bi baax na, dañ koy jébalaat président de la République. Ñun ñu toog di xaar. Waaw, mais loolu bu ñu toogee ba beneen projet boo xam ne ndawu état ñoo ko ñëw defaat ko, te waxtaanuñu ci ak ñële, waxtaanu ci ñu ak comité de pilotage boobu nga xam bi nga xam ne moom moo saytoon loolu ba ñu jëmmal projet boobu ba man ci jël ay cantine tey yi déguerpir ko, indi ko fii ak conditions yi ñu ko indi. Est-ce que tey du indi jàngatu suñu toogaateeg ñeneen di leen wax ne lii lañ leen bëgg a defal? Est-ce que danañ ko gëm? Est-ce que danañ ko dégg? Est-ce que danañ ko kii? Te loolu lu mat a tiit la, ndax état, ndawu état, saa boo demee ba ndaw population bi ngay wax ak ñoom gëmatuñu leen, loolu mat naa tiit, ndax réew moo gis problème am fa, loolu moom moo koy. Ñun li ñu bëgg lu simple la. Xam nga ku ne xam ne yàgg na am problème, kenn mësu fi xuloo, kenn mësu fi xeex, kenn mësu fi saaga, kenn mësu fi wax lu ñaaw. Mais kooku looy bañ a toogee moom, loo koy bañ a laajee? Mais site bi ñu nekk, yéen c'est des journalistes, mais ci xam ngeen bu baax ne fii du pour commerce. Non seulement du pour commerce, mais defar bi baaxul, parce que nit mënul nekk Sandaga tey jii commencé woon 1 mètre, Yàlla di ko dimbali, di ko dimbali ba mu am avancement wu magasin, nga wëlbati ko di ko defaraat, di ko indiwaat ci 1 mètre. Mais kooku day préféré dem feneen. Mais bu fekkee nag état dafa bëgg fu mu soxlaatu rek wala fu mu war a defar daal di dàq ña fa ne ñooñu dem feneen, nañu xam ne tamit fi ñu jóge du jag, waaye fa ñuy jëm tamit beneen problème lañ fay créer. Ñun dañu ne commerce foo soxlu mu nekk fa, boo fa bàyyi kenn def ko fa. Soo bàyyee ba mu nekk fa, dana yaatu, dana law, parce que commerce la Yàlla bindee que fu mu nekk barke di fa am amay gan. Li ci ëpp solo nag mooy nañuy encadrer secteur bi. Li ñu koy encadrer nag, ñi fi nekk mooy di ci dund te xam ni mu demee,